Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Jiite ay parti ak ay mouvement, di jaajëfal journaliste yi nga xamante ni ñoo fi ñëw di taatan li fi war a jógee pour tasaare ko ci àddina bi, pour askan wi mën koo déglu. Di jiite sama kaddu ak sama cant jëme ko ci xalifa général Serigne Mountakha Bassirou, di ko ñaan mu yàgg fi te wér. Di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di nuyu président Ablaye Wade mi nga xamante ni mooy njiitu coalition Wallu Sénégal, di nuyu président Khalifa Sall mi nga xamante ni mooy président conférence leader coalition Yewwi Askan Wi, di nuyu ñi fi nekk ñëpp. Samay kaddu nag damay ñëw pour sos ko ci ñi nga xamante ni ñoo ñu jiitu woon ci wax ju am solo ju ñu fi wax pour askan wi, ndax ku ne xam na ni réew mi wax dafa jot, waaye bu wax jotee tamit jëf dafa jot, parce que àgg na foo xamante ni Macky Sall doy na, Macky Sall gasi, ndax réew moo xam ni da nga koo bëgg a yore ci dictature, yore ko ci injustice, loolu neex nga bëgg koo def. Yaakaar naa ne loolu askan wi nga xamante ni ñoo fi nekk waruñu seetaan loolu, parce que buñ seetaanee daf leen a neex. Kon may wax ni askanu Sénégal, ñoom ñi nga xamante ni ñoo tax ñuy sonn ñun, ñoom ñi nga xam ñoo tax ñuy daje, ñoom ñi nga xam ñoo tax ñuy dégg lu nekk, askan woowu la ñuy woo ci bis bi nga xamante ni mooy mercredi, te coalition bi nga xam mooy coalition Yewwi woote. May woo askan wi yépp xam ni jëfe nag jot na, te jëfe war na, te jël seen réew jot na. Bu ñu si àggee ñoom ñëpp ñu maase wuy si woote boobu noonu, parce que loolu mooy li nga xamante ni moom lañ warloo ak ñoom, moom lañ warloo ak seen bopp. Di wax ni lii nga xamante ni mooy li am entre coalition Wallu Sénégal ak Yewwi Askan Wi, muy loo xamante ni si àddina kenn mësu ko xalaat, kenn mësu ko foog, kenn mësu ko yaakaar, waaye mbirum Yàlla buy ñëw dafay nëbb jaam bi nga xamante ni saay-saay la te bëgg koo yàq. Kooku moo waral Macky Sall mënu si woon a accès, mënu ko woon a am yàq ba nga xamante ni lii taxaw taxaw na ngir li ko fi war a jële, war ko fi faagaagal wala gën a régime bi nga xamante ni mooy régime am pour teg fi dëgg, teg fi jub, teg fi naataange. Loolu nag askan wi laa si woo, ñoom nañu xam ni le 31 juillet bii ñëw mooy bis bi nga xamante ni moom la seen coono war a jeex, mooy bis bi nga xamante ni mooy injustice bi ñu leen di teg ci la war a jeex, mooy bis bi nga xamante ci la ñu war a feetu nag réellement seen bis bi ñu war a jëlee indépendance pour tàggoog régime Macky Sall ak régime dictateur bi nga xamante ni saay-saay moo ko jiite. Kon bis boobu bu jotee, mbooleem askan wi nañu xam ni coalition Yewwi Wallu ñoom ñoo coalition département yi, comme ni ko Déthié waxee, leeral gi da si am solo ba bu ñu si àggee kenn ku nekk xam na nga war a wote ngir boo bëggee ñu am majorité pour que mën a tegaar Sénégal ci raay bi, mën a dindi luwaa yu bon yi nga xamante ni moom la fi Macky Sall indi ci réew mi ngir xañ nit ñi seeni droit ak seeni droit, muy ko si mel ni Khalifa Ababacar Sall ak ki nga xamante ni mooy Karim Meïssa Wade ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp te war see bokk te bokkuñu si. Nii Macky Sall bëgg yore réew mi wërta mën a am, ndax ku ne xam na ni ñun ak ñoom ñoo nekkoon. Bi muy war a falu daw na fu nekk pour sàkku ndimbal, ba ci sama bureau papa wax naa ko ba tey, fekk na ma fa pour sàkku ndimbal ngir président Abdoulaye Wade jël ko. Ni ko Déthié waxee, mus sa mus opposition, même bu mu amee ay jafe-jafe dafa daw dem ci Alaaji Baara, fa la ma fekk ak ay jooyeel, mu won ñëpp ni àddina bépp xam ni Macky Sall buqe la, tapet la. Mosu leen a dégg benn yoon boo xam ni Sénégal ñu ngi war a jóg pour manifester wu mu nekk ci biir réew mi.
Ñëpp xam na ni Macky Sall tapet la, du fekk mukk manifestation ndax ñimewul. Doole jàmbur la war a utiliser wala moom la bëgg utiliser pour que bëgg koo noter Sénégal yi, te loolu du fi amee. Kon may wax ni ngis buñ sa àggee, askan wi nga xamante ni yéen a tax ñu jóg, ñu bàyyi suñu yitte yépp ngir yéen, ngir bëgg leen a jàppale, bëgg leen a dimbale ba nga xamante ni dundu gu seer gi wàññiku na, mbay mi jaar na si yoon, napp gi nanguwaat nañ seen géej, pétrole bi nga xamante ni jaay na ko ñu jëlaat ko jox ko Sénégalais yi, gaz bi nga xamante ni fii may wax yow délégation Sénégal dem na Allemagne pour joxe ko, ñu mën ko récupérer waat, ndax bërki démb altine si guddi départ nañ pour dem joxe suñu gaz. Loolu yaakaar naa Sénégalais yi waruñu nangu loolu, askan wi waruñu nangu si régime Macky Sall 18 weer yi fi desee mu bëgg a jaay suñu ressource, jaay suñu ngor, jaay suñu dignité, ndax lan? Lu neex Français yi. Te loolu yaakaar naa ne dafa war a doy. Ku ne xam na ni fi mu dem yóbbu fa boppam, comme ni nga ko waxee, dafa am fu mu jaar ñu yónni ko mu dem. Mais bala ngay régler bitim réew, war ngaa mën a régler sa réew ak sa gox, ndax ku ne xam na ni li mu fi bàyyi war na ko mën a régler, li mu bàyyi Afrique war na ko mën a régler, waaye nekk si àll bi di tambaambalu moom moo ko neex, te loolu dana fi jógee suñu gën a gaaw incha Allah. May wax ni comme boo ñëwee département Mbacké bi nga xamante ni fa la ñu nekk, la coalition Wallu ak Yewwi ànd fa, bu ñu ñëwee foofu askan wi yëpp nañu xam ni coalition Wallu Sénégal bu ñu ko wotee si département bi, wote nañ Yewwi, parce que député yi fa nekk Wallu ak Yewwi ñoom ñoo ko seq, muy juróomi député. Bu ñu ko jëlee, jël Dakar, jël Thiès, jël régions yi Ziguinchor ak yeneen régions yi si nekk Bambey, Diourbel, yaakaar naa ne bu ñu ko toppalee ak diaspora bi mooy am nañu majorité Assemblée nationale. Suñu première nag loi bi nga xamante ne moom la war a njëkk a def mooy bokk na si ñi nga xamante ne dañoo war respecter seen i droit ak seen i devoir, muy Khalifa ak Karim, ñu mën a fexe maanaam nu ñu mën a participer si élection yi, parce que Macky Sall dafa ñëw pour tënk leen ci loo xam jaaru si yoon ngir bëgg fee toogaat. Loolu foo wàlla ñuy njëkk a def. Ñaareel bi, loi bi nga xamante ni sëriñ si boppam jox nañ ko ndigal ak askan wi, muy loi ngóor jigéen bi, ñu mën ko indiwaat Assemblée pour wote ko. Ku ne xam ne ni Macky Sall dafay dooleel ngóor jigéen, ba barki démb mbaay recevoir ne ki nga xamante ni doomi ngóor jigéen la, ba mu ne ko dina financer ay procès. Kon loolu war nañ ko mën a leeral, parce que loolu bëgguñu ko suñu réew, dafa yàq jikko yi, dafa yàq diina ji. Kon loolu rek jaakaar naan jar na Sénégal yi mën a mobiliser waat, mën a xeexaat, mën a génn, xam ne Macky Sall mii nga xam ne moom ngeen dénk seen réew, bu ngeen ko joxaatee majorité mooy dana fi jéem a wutaat troisième mandat. Ñun de du fa amee, te buy am ci suñu bakkan lay njëkk a jaar jàll. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Merci, l'honorable Abdou Mbacké.
Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire, ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.